Ah mbokk yi, Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey, ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay lamb. Tey nag ñu ñëw fii si Guédiawaye, ñëw seet champion mu war a bëre le 6 mars si digganteem ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Deme, muy Jackson Junior. École am na lañ ko fekk, ah fekk nag muy préparé bàkk yu neex. Xam naa ne moom lébu yi moom, ah ñoom Coly Faye ak ñoom rëg-rëg moom, xam naa ne moom après moom mooy loolu, ñoom tamit nañ wàcc. Jackson dañuy waxtaan ak moom ndax combat am li ci des bareetul, bu ñu nee 4 jours moom moo ci des, ci dernier réglage yi la nekk. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Jackson, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatma. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na ko gën a fu mu jógee, di ñaanal tamit mère Awa ak père Bakar Seye, Yàlla na Yàlla yërëm te xar leen àjjana, di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak capitaine maam Cheikh ak maam Babacar, di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal ñu ne si kaso bi tamit, Yàlla na leen Yàlla génne. Xam nga ku mel ne ñoom tonton ma ak ma képp ne si kaso bi daal, maa lay ñaanal Yàlla na la Yàlla génne. Ñu ne si hôpital tamit, Yàlla ñu am tawféex ba dellu seen njaboot yi.
Jackson, Ahmed Deme mu nekk combat boo xamante ni ñu bari yaakaarul woon ne sax combat bi dina taxaw, ndax Jackson ak yeneen i combat lañ doon wax. Sa combat ak Ahmed Deme nana def ba taxaw? Choix la wala promoteur moom moo bëgg combat bu contacter la nga d'accord?
Waaw, avant man ak Ahmed Deme am na yeneen combat yoo doon taxaw, mais peut-être ñoo ma bëggul wala ñoom ñoo ma ñemewul. Waaw, ñoom lu tax ñu nangul ñoom ñoo ko xam. Man ak Ahmed Deme tamit choix la rek. Waaw, laat moo ko bëgg, woo ma wax ma, man ko d'accord naa, après mu taxawal combat bi. Loolooy combat bi. Laxaat moo ma woo ne ma yàgg Ahmed Deme laa bëgg, man ko bëgg naa. Waaw, après mu taxaw ah.
Mu nekk combat boo xamante ne ñu bari ñu ngi lay jëw ne Jackson, bien vrai que ni xale la, dafa nekk si yoon, mais Ahmed Deme bi nga jël waroo ko woon jëm, ndax Ahmed Deme nekk na koo xamante ni ku def 17 combat, wax na la ko keroog. Tey Jackson fi mu toll, lan moo tax Ahmed Deme ñu bari nee nañ waroo ko woon jël, nga jël ko? Nan ngay waajee combat bi?
Waaw, jëluñu ko pour plaisir wala jëluñu ko pour ay mbër la nangam, da nga ko jël pour daan ko. Te dinañ ko daan incha Allah, parce que am nañ gëm-gëm boobu noonu, te entraîné nañ lu ko war a mën a daan. Ah, man lu may wax chaque jour rek, ndam Yàlla ko yor nag ak defet, mais dinañ wane fulla, wane fayda, di ñaan Yàlla moom mu dara teewul lépp yomb ko, Yàlla nañu yombalal ndam le 6 incha Allah, ñu daan ko jël bu rëy te gaaw.
Xam nga Ahmed Deme?
Xam naa ko kay, xam naa ko bu baax, bu baax a baax, xam naa ko bu baax.
Ban combat nga fekkee wala combat boo xam te ne gis nga ko nga xam ne kii champion la?
Non, mosuma dem stade nag di ko seetaan comme ça, mais seetaan naa ko mook kii, mook Super Jamono, mais boobu maa ngi si télé laa ko seetaan, mais demoon naa stade, mais dama teel a génn quoi. Jour boobu laa njëkk a ñëw tàngoon xanaa sax laay wax. Seetaan naa mo Brésil, seetaan naa mo Feu Rouge, seetaan naa combat mi bëre si internet bi laa ko seetaanee nag.
Ñu ne Ahmed Deme ku amul doole bu wóor wala ku amul ngëm-ngëm doo ko daan, ndax gis nga combat yi mu bëre yëpp ak li ko ñi mu defet yi mu am, li ko ñàkkalu ak combat yi mu réussir. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, man yaakaar naa man xale laa. Ahmed Deme amul loo xam dinaa ko bàyyi xel sax wala loo xam dinaa ko sóoraale si moom. Moom dina bëre bëre bu yàgg, man dinaa bëre bëre bu gaaw. Man nag lu mu indi du ma sóoraale moom, man lu mu indi rek laa gëm. Te bu jour waa gëm naa ne làmb ji du nekk làmb ju yàgg quoi, sama gëm-gëm nag laay waxee. Maa ngi ñaan nag lu ne sama xol Yàlla defal ma ko quoi.
Ñu gis ne Ahmed Deme ñi ko dar instant bi moom dañoo xew par rapport ak yéen. Gis nañ yéen fi ngeen commencé ak instant fi ngeen mujjee, ñoom ñoo gën a xew, ndax tey Reug Reug barki Dembo Ndiaye la daan guy gi, yow mu nekk Géejawaay, ñu bari ne nu mu tudd Caaroy la wat ak Géejawaay, loolu loo ci wax?
Waaw, làmb la rek, parce que nit ku nekk xam nga say mbir bopp ngay demee, say param sa kii bopp ngay demee daal, sa gëm-gëm bopp.
Géejawaay doon na neex temps yee, temps yee mi ngi xaw a naqari tuuti, mais làmb ak loolu ñoo ànd. Mënoo dëkk si daan chaque jour. Des fois nga daan, des fois ñu daan la. Bon, ñun nag ñoo ngi si ñu lancé, ñun ñoo ngi suñu yoon. Bàyyi ñu xel kenn, suñu mbiri bopp lañ nekk. Te Ahmed Deme incha Allah dinañ ko daan si kàttanu Yàlla.
Ahmed Deme, ñu dégg ko mu ne yéen ñaar làmb boolewu leen, palmarès boolewu leen, du moins li leen boole mooy que ni dafa toog ay diir amul combat, kuñ ko proposé mu bañ, yow nga ñëw jël ko. Mais jour combat ba di nga xam ne lépp dëgg la. Loolu boo déggee wax yooyu mu koy wax, ñii ne bataille psychologique la, ñii ne réellement loolu muy wax loolu la gëm.
Waaw, Ahmed Deme moom amul lu muy bañ si man. Ahmed Deme man su ma ko bañu manuma bañ. Maa gën a xew fuuf.
Moo gën a xew.
Man maa ko mujjee bëre, man maa ko mujjee bëre ay combat yu métti di daan. Moom gëj na bëre daana ko. Waaw, mayuma chance. Man dama prouvé ba si moom. Waaw, jëm kaa dama ko bëgg a faxas ko noonu jàll ko ne sama yoon. Man sama yoon laa nekk. Moom mayuma chance. Waaw, amul lu may xeewee. Comprendre nga? Waaw, moom lu muy wax rek Yàlla na ko dëggal bu jour ba. Waaw, Yàlla na ko dëggal incha Allah.
Est-ce que ñeme nga koo diriger? Parce que gars yi neeñ làmb xale. Est-ce que yow làmb xale boobu nga indi?
Waaw, moom même bu nekkee mag sax, mag bi feeñu parce que mi ngi état de forme am. Mais ñun lu ñu doon indi démb ak bërki démb, bu jour moom lañu indiwaat.
Ñeme nga koo diriger?
Bu ñu Yàlla defalee jàmm rek, man amul ku dul Ahmed Deme sax ñeme naa koo diriger.
Parce que moom boo déggee mu naan du ma sa morom te loolu daf la metti, du ma sa morom boobu Jackson, loolu moom moo la metti. Est-ce que tamit nee nga ko jour boobu noonu dinaa la woon lan moo, est-ce que tamit loolu gëm nga ko daal?
Non, non, moom laa waxee bu jour woon ma lan moo tax du sama morom, man loolu laa bëgg bu jour woon ma ko. Waaw, mun man lan moo tax du ma sama morom, na nga xool nit gaan xam nga, xool xale bu saf saap nga naan du ma sa morom. Ahmed Deme bu jour na ma woon lan moo tax du sama morom, loolu laa bëgg waaw.
Bu ñu ñëwee état physique, gis nañu Jackson ba woon ak bii dafa am changement. Jackson dafa jëloon poids sa combat ak Naar Sokaas. Critique yi bari que poids bi xaw a pata quoi. Tey critique yi bari na, ñu gis tey Jackson perte jël poids boobu yëpp, mel ni doole rek la indi. Ahmed Deme moom moo tax wala combat bee ko laaj wala Jackson il est temps mu génnee yaram bu xaw a bari boobu?
Ah, en tout cas daal ñun chaque jour ak combat bu chaque jour ñuy entraîné, ñun yaruñ suñu bopp, dañu ñoo yar. Bu nañee combat bi état bi nga war a yóbbu, dañuy yóbbu état boobu. Bu nee état bi nga war a yóbbu, dañuy yóbbu état bi. En tout cas daal ñun bàyyi ñu xel si wàññi nañ poids, bàyyi xew yokk nañ poids. Entraîné nañ comme ni ñu war a entraîné. Entraîné lu ñu yaakaar dina daan Ahmed Deme, loolu lañ entraîné.
Mais entraînement bi ak bee ban moo gën a wóor? Parce que ñu bari constat bi ñu def que ni entraînement Jackson, état bi moo normal, bien vrai que am na doole, am ñu ne sax poids bi nga bàyyi dafa bari. Ahmed Deme moo tax wala da nga soxla rapidité ci combat bi?
Non, pourtant man damay entraîné rek, sóoraale moo bàyyi na, wàññi naa poids, ah, entraîné naa comme ni mu doon entraîné laa entraîné. Ahmed Deme déggoo ma la, amul loo xam ne dinaa ko bàyyi xel si moom. Amul loo xam ne dinaa ko sax sóoraale si moom. Bu arbitre sifflé man maa ngi si kawam. Loolu moom naka def si boppam. Saa bu ne la na la waaye loolu. Arbitre bu dindee loxoom man maa ngi si kawam waaw.
Mën nañoo xaar Jackson ci bëre wala ci xeex, ban ngay favoriser?
Ñaar yëpp, dóor xeex, dóor bëre, dóor, waaw, lépp si biir, léppay ñëw.
Ki ngay bëreel day xeex, day bëre.
Man bu xeex sax laa gën a bëgg mu def ko. Ma billaahi léppay ñëw incha Allah. Dinaa xeex, dinaa bëre.
Ñeme ngaa jàkkaarloo ak moom xeex ak moom?
Man amul ku ma ñeme jàkkaarloo xeex ak man. Man kaa dem dëj moom gën a kaa dem génte.
Lan moo tax nga décidé ci combat bi? Adversaire bi moo ko jar wala daa am feneen foo bëgg a nekk? Ndax ñi ngi naan tey bu génnee ci combat bi am na mbër yu bari yoo xam te ne du leen xool. Lan moo tax?
Waaw, làmb la rek. Ñun ay tuut tànk nañ, ay ndaw nañ. Ñoo ngi pare, pare nañ comme ni ñu paree. Daanaka làmb yi ñëw na pare dimanche la arène nationale. Waaw, def nañ lépp, suñu borom moo des nag, moom mu xam lépp nag, lépp yomb ko tamit. Ñu ngi koy ñaan mu kattanal ñu, dooleel ñu, may ñu ndam lu sedd guy si ko Ahmed Deme waaw.
Lan lañ mën a xaar si Jackson ci côté ambiance, ci côté lépp? Parce que fecc moom yow moom bàkk moom mooy loolu. Maa ngi lay tooñ naan la sa yaram dafa am code, mais lan lañ mën a xaar ci Jackson?
Waaw, lépp dina ne ambiance dina ñëw, dinaa mobiliser stade bi, dinaa yëngal, dinaa tuus lu neex incha Allah. Combat bi bëgg nañ tuus lu neex, waaw, boole waat ko suñuy mbir. Di wax Ahmed Deme moom tamit mu mobiliser woo ay mbokkam. Waaw, ñaari bolok la jël. Beneen junior mi si bëre sax moom mooy bëre deuxième combat am troisième combat, beneen junior jël na ñaari bolok. Waaw, Ahmed Deme man ñu ko fay ay millions mu jël ñaari bloc, loolu baaxul.
Yow ñaari millions.
Ahmed Deme maa ko fay tëggal tëgg combat maa ko tëgg.
Waaye li tax nga ni combat dama ko fàttoon, li tax nga ni combat bi yaa ko tëgg? Ndax dégg nga ni ñu ne combat yow yaa taxaw ne promoteur, kon yaa ko laaj.
Jour ba incha Allah.
Non, yow yaa ko tëgg bi, yow yaa ko laaj wala nu mu demee noonu?
Waaw, su ma bëree pare laay leeral loolu incha Allah.
Mais yaa ko tëgg noo xam ne Jackson, yow da ngay cenc nit ñi, ndax cenc nit ñi mooy dañu joxoon yeneen adversaire yu dul Ahmed Deme. À un moment donné combat bi taxaw, nga ne maa ko tëgg, wala da nga nekk promoteur ci suuf te bu ñu yëgul.
Waaw, loolu bu combat bi jàllee, boo ma seet si waatee, dinaa la wax man maa tëgg combat bi, dinaa la wax ne laa ko tëggee. Nekk mu yokk talon yi, deux blocs dafa ndaw mais.
Waaw, kan moo wax deux blocs, deux kii?
Xanaa déggoo ma, combat maa ko tëgg kay, su jëlee bloc xam naa la la jël wala déggoo yow. Maa tëgg combat bi, deux blocs la laaj. Na yokk bloc yi. Non, na laaj parce que deux blocs xaaj na nga bëggoon jox mu bañ jël, mu jël deux blocs yi.
Te lébu yi dañu am xaalis.
Dama bëgg lébu yëpp jàppale ko, jox ko xaalis mu diw stade bi, parce que tamit deux blocs yi du ma arrangé, lamb ji maa ko tëgg, comprendre nga? Na jël ay lu mu dee dee benn sept blocs sax.
Yow ñaata bloc nga jël? Kooku yaa tëgg combat bi.
Non, man bëri na bloc yi ma jël. Man kay, man promoteur du ma mos a ñàkkal fayda. Promoteur yi ma tëggal yëpp, man si télé laay waxee. Mos ñu ma ñëw ma bëree pare ñu xeeb ma. Man même su may bëree sax di pare di lebi di fay promoteur, man dinaa ko def. Chaque jour sama dignité laay demee quoi. Te pourtant kenn du ma jëndal bolok, kenn du ma jëndal xaaju bolok. Samay tutànk laa yor, ñu yéene ma di jël seen 2000 2000, seen 1000 1000, ñii 10 000 10 000, jënd bolok yëpp, wallaahi nazim.
Ñaata minute nga ko may?
Ama dem, waaw, loolu moom mooy lu ma wax rek.
Moom nee na doomu room kay yow te comme que nee nga yow boobaa da nga ko ñaata minute nga ko may?
Non, du ma ko may minute parce que tamit xam nga lu ñëwagul moom doo si wax.
Doo ko may minute.
Du ma ko may minute, du ma ko may cër. Dégg nga, amul lu may bàyyi xel si moom, mais bu jour ba daal dinaa wane fulla, wane fayda.
Day gaaw wala day yéex?
Non, loolu moom xamaguma ko quoi.
Kon yow amee yow, kon yow da ngay cenc Ahmed Deme rek.
Non, cee ñoo man mos naa wax dara rek, ngeen ñëw fi mu wax dara te jëfee ma ko. Dama ne la man bu jour ba bu arbitre soufflé maa si kawam. Waaw, maa si kawam, loolu laa la wax. Non, du ma xaar mu ñëw sax, ay ñëw man maay ñëw si kàttanu Yàlla, man maay xale, maa bëgg kay. Moom bu mu def dara na taxaw rek. Man maa xale, maa bëgg a dem, man maay song, maay dóor, maay bëre, maay daan si kàttanu Yàlla.
Adversaire yi nga bëreel ak Ahmed Deme, ban différence la am ak kan moo ci gën a danger?
Man am na trois adversaires yoo xam ne man jàpp naa ñoo gënoon danger Ahmed Deme.
Comme ñan?
Pam Doy moo gën a soxor Ahmed Deme fuuf, moo gën a pare si xeex fuuf. Bu laal moo ko dàq bëri aller retour, sang moo gën dëgër aller retour.
Ci côté gabarit, est-ce que bëri nga koo xam te ne toll na ne Ahmed Deme sa carrière ñi nga commencé bëri ba tey?
Tigre bu Lamsaar moo gën a ngande fuuf, moo ko sut. Te benn voyage laa ko def.
Ok, mais est-ce que façon bëri yi bokk na?
Ñooñ bu nga dàqul bëri, Tigre man rek maa ko jox defet, am na neuf combats, benn defet la am. Tigre Junior. Te benn voyage laa ko def. Comprendre nga? Neuf combats la am, benn defet, man maa ko jox defet. Pam Doy ku gis xam ne gaynde la. Bu laal naa doon bëri, kenn dàqu bëri si làmb. Donc kon yal na Yàlla jàmmal laal, defal ñu tawféex, waaw, defal ñu lépp di marché ce jour. Man du ma wax pour ay léewoon na lëppoon, damay wax sama gëm-gëm. Man xale laa te am naa fu mu bëgg a dem. Kon nag su ma nee ma bëgg neen roi des arènes, am ñu des kaw ñoo gën a sax Ahmed Deme fuuf, kon waruma ko bàyyi xel côté aller retour fuuf, kon waruma ko bàyyi xel sax si dara. Ahmed Deme su ma bàyyi xel, man waruma ko bàyyi dara xel dal si dara. Ahmed Deme lan la ma ëppalee? Waaw, lan la ma ëppalee? Yow mii di wax, Ahmed Deme lan la ma ëppalee? Yàlla na Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah, Yàlla suturaal ñu.
Beneen bi mooy ñu ne yow ay booy rek ngay àndal, ndax gis nañ écurie yi dañuy gis comme ay benn ay père nekk fa, ay papa diw, papa diw, mais yow Jackson ay booy kese kese lay àndal. Est-ce que tey ñooñu noonu dina am benn avant benn kii nu mu tudd, dina am lu mu la yokk ci côté conseil, ndax gis nañ léegi làmb fi mu toll, est-ce que loolu tamit yaa ngi ciy bàyyi xel?
Man bëri naa waa Fass, waa Fass gën leen nekk crack si làmb, comprendre nga? Bëri naa waa Lamsaar, waa Lamsaar waaw, Maxime Barga ñëpp a nga fa. Bëri naa Dóor Dóoraat. Man ñi may àndal ne Yàlla na ma Yàlla dimbale ba Yàlla bu ma yëg succès, Yàlla bu ma yëg dara, bay ku ne di ànd ak ñoom ba trois des arènes, parce que lu ma mag war wax ñoom ma koy wax, lu ma mag war a jëfal ñoom ma koy jëfal, lu ñu ma war a defal ñoom ma koy defal. Ay xale lañ, mais ay xale yu am jom nañ, ay xale yu may wax dëgg nañ, comprendre nga? Man ngay ànd ak mag duñu la wax dëgg, mais ñi ay boy yu may wax dëgg nañ, waaw, yar xelu mag di ma xalaatal xalaat bu rafet. Yàlla ma Yàlla àndal ak ñoom, Yàlla bu ma gis succès, Yàlla bu ma gis tamit lu ma leen di bàyyi ëllëg. Yàlla na ma Yàlla boole ak ñoom ba ma may bàyyi làmb.
Gars yi ne Jackson dafa mystique trop, même ci làmbam da nga gis xetu kii bu nekk, di nga gis weex, di nga gis loo xam te ne lu mel ni ban mooy affaire boobu nga xam te ne boo ko lii rek gars yi tiit. Côté mystique, tu es trop mystique la gars yi di wax. Am na ñu bari dañ naan Ahmed Deme moom bee mu wàcc ci côté mystique bi.
Man moom bu dee amateur ngay seetaan làmb sax, waroo sax wax Jackson daa mystique, parce que wane ma daray mystique. Man su may ñëw damay bëre si fulla, daan si fulla, laala mu mbër mu daanu. Waaw, damay ñëw bëre, bëre laay bëre, ci biir bëre si laay daanee nit ki, kon loolu du mystique. Waaw, man du ma sax naan ay ña dem fii di ñaan loog yooyu. Man samay allahum laa yor, sama kurus laa yor, di julli, waaw, di ñaan suñu borom.
Yaa defal sa bopp lépp.
Non, am daal moo yor côté boobu noonu, xaw ma lu mu si def. Bu dee mystique nañuy wax, war nga koy jiin, na nga ko jiin am quoi. Man moom côté dox si.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Jackson, fi may jeexale mooy fan yi gis nga làmb ji, violence da cee amaat. Bërki démb gis nga Liss Ndiago, combat bi nga xam te dañ ko suspendre une année, 2 ans sursis ak teel licence am, ba pare 500 000 am yoo xam te ni gars yi joxaguñ ko. Ban message ngay lancer say supporters, ndax yow ñëpp xam nañ da ngay mobiliser ci côté violence bi?
Waaw, maa ngi wax côté boobu noonu rek, xam nga, di ñaanal Liss Ndiago quoi, suñ rakk la, suñ frère la, te lamb da ko soxla moom tamit. Wax dëgg Yàlla, moom bu doon moom kese du yàq seize, mais nit ñi say supporter, xam nga fu ñu jógee, ñi dañuy jógee jàmm gën, ñi jógee buur, ñi jógee ja Géejawaay, comprendre nga? Ñëpp mënoo leen yar, ñëpp mënoo leen boole benn jikko. Te wax dëgg Yàlla, koo joxul ticket, joxoo ko añ, joxoo ko reer, xam nga, mënoo ko conditionné yenn conditionné quoi. Ñun suñu supporter amul lu leen war a mën a wax lu dul jaajëfal leen, parce que joxuñu leen ticket, joxuñu leen añ, joxuñu leen reer, joxuñu leen dara. Ñu bàyyi seen lépp, seen temps, seen liggéey, seen lépp, ñëw duñu ànd. Liss amaan na supporter bi dañoo juum, xam nga. Maa ngi ñaan CNG ñu jégal ko te Yàlla tax, xam ne xale la te dafa bokk si làmb, nan ko baal te Yàlla tax. Moom tamit bu beneen yoon mu doxalee neneen, sensibiliser yeneen kii, xam naa du delluwaat, du defaat lii nii. Yaakaaruma ko, yaakaaruma dina doxaat lu mel nii. C'est parce que xale la te am na njaboot, xam nga, te làmb la koy bàyyi xel. Maa ñaan waa CNG jéggal ko, comprendre nga? Nit nag tamit aussi, noo mel ak sa supporter noonu lañu mel, yaakaar noo waxee tamit sa supporter noonu lay ñëwee. Man chaque jour su may wax lu nice laay wax, geste bu nice laay waxee. Su may supporter ren amuñu problème. Man supporter luxe laa am, yu jënd ticket yi 7000, 10 000, comprendre nga? Di ñëw si jàmm, bëri si jàmm. Mais même su ma bëree daanoo, gëm naa ne yooyu yëpp duñ ci dox, parce que man chaque jour damay bëre, mais damay sóoraale bis dina jot tamit dinaa daanoo. Waaw, man nu may daanee ak nu may daanee ak nu may daanoo, gëm naa ne tamit bis dina jot dinaa daanoo. Su ma daanoo damay jox sant Yàlla, ñoom tamit bu ma daanoo dañuy sant Yàlla dem, parce que ñoom nan mel quoi. Sama supporter moom mel, amuñu violence. Waaw, di sant ñëpp nag, di woo ñëpp, di woo suñu maire bi Adama Sarr, di maire woo tamit kii Balla Gaye, xam nga, sànq ñoo ngi déggoo, woo na ma sax avant, mais xam naa war naa ko dem, maa ngi koy waat encore une fois, xam nga. Di woo président Lat Diop, xam nga, directeur LONASE, président Pape Fall suñu écurie, xam nga. Di woo Moussa Boy Colobane, Cheikh Seck, maa ngi koy woo bu baax, jëkkër penn si Pape Mama Fall, dañoo jàpp si jënd bolok yi. Fall ma man ñaanuma ku ma may xaalis, man su doon sama soxla ku ma jox xaalis bu ko jaaral si man, na ko dem jëndee bolok may ko booy. Man sama bopp laa gëm, man damay jaayante, bu ma paree ci làmb damay dem dugal si àll bi, ñaxal sama bopp, liggéey. Bu ma ko ma may 20 ni ma dafa dugal sa poos, lu ma waaye de may sax xoolal naka dem jëndee ticket jox ko booy, jarul mu jaar si man, barke Alxuraan. Waaw, Liiru Jaan sama papa la, suma lépp la. Liiru mu ngi siy sonn, mu ngi siy jàpp. Ahmed Aïdara, le nouveau maire, maa ngi koy woo bu baax. Maman Aminata Niang, Aminata Niang, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp si. Xam nga, Moussa Boy Colobane na si jàpp. Sant sama gars yi la, sonn nañ trop, combat bi lépp guddi laa contact ak nu mu seddee, ñoom Elton, ñoom René Guy, ñoom Am Zin, ñoom Alioune Seye. Waaw, la dëgg sama waay la, sama lépp la, day bàyyi jabaram, bàyyi ñëpp, ñëw di mat naa ak man, di contact ak man, di ma entraîné. Ko awoo fayam ko, mention spéciale. 2 mois yëpp man ak moom ñoo ko nekk entraîné, defal na ma lépp, man amoo fayam, wàccoon ak man quoi. Man maa ko desel ci le 6 naa ko wan. Waaw, ma sant ñoom Xalifa, gars yëpp, comme ñoom Alioune Seye, grand frère Giri, Père Dora, Père Mbaye, coach Pa Omar, maa ngi koy sant bu baax. Coach Pa Omar du ma ko jox 20, moom man maa ko war a woo naan kaay kaay kii ma sax, mais moom may woo na ma jasoon nañ dem géej, nañ dem fii, xam nga. Ibba muy àndal tamit, xam nga, loolu dafa neex quoi, nga am sa coach yoo xam ne, xam nga, ñoom ñoo la gën a bëgg affaire yi. Ñoom beneen junior, ñoom Ardo, beneen junior sama rakk la, sama lépp la, maa ngi koy ñaan moom tamit Yàlla may woon ndam, xam nga, parce que ñooy nekk chaque jour, wax dëgg Yàlla, ak àll seex bi, ñoom laay borse, ñoom moo faaya, xam nga. Maa ngi woo ñëpp. Waa Rungaas gi nag maa ngi wax nañu waaj bu baax, ku mel ne ñoom Issa, ñoom Dougay, ñoom Maas, ñoom Diouf, xam nga, sama gars yoo deux roues yi, waa Boun, xam nga, maa ngi woo ñëpp, ñoom Omar, ñoom Issa, Dev, di woo Papa, waa Séri Eva, xam nga, di woo ñëpp. Combat bi nag combat Abdou Koli la. Waaw, Abdou Koli na si gën a waaj, ñoom am Baba Laay Diop, xam nga, xam nga, maa ngi woo ñëpp. Dama bëgg a duy stade bu mu fees dell, xam nga, ñoom Issa Tandia, xam nga, ñoom Ndiaye bi, gars yëpp, école bi daal, gi mbooloo ñëpp taxaw nañ ma, wax dëgg Yàlla, jàppale nañu si contact yi, jàppale nañu si lépp. Maa ngi sant sama rakk Moussa, xam nga, sama rakk Laay Jaw, xam nga, sant sama waa gaal yëpp. Waaw, sama Thiès, xam nga, ñëpp, ñoom Saare bu, xam nga, Saare bu, xam nga, day jógee fële bàyyi liggéeyam ñëw, xam nga, répété ma bàkko yëpp.
Saar bi génne na ma lu bees taax Fatma le 6 ngay comprendre. Incha Allah.
Ko fecc Jackson.
Mën naa ko fecc le 6, le 6 incha Allah, le 6 incha Allah da nga xam lépp. Waaw, di woo ñëpp, ñoom Mamadou, xam nga gars yi dawal deux roues, maa ngi woo ñëpp, Issa, waaw, Omar Velo ñoo ma yóbbu keroog signature bi. Fatma, maa ngi woo waa Boune gépp, waaw, tournal Boune ba rue 15, ñëpp maa ngi woo. Waaw, di woo Géewaay ñëpp, di woo waa Koona gi nan ñëw jàpp si Géewaay, sama fa laa dëkk, kenn mënu ma fa génnee, comprendre na? Waa Koona gi nañ ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm, Yàlla na ma Yàlla may ndam bu sedd guy si kaw Ahmed Deme. Waaw, mooy loolu noonu, maa ngi koy bëgg weew. Waaw, di wax Jackson 2 nag, naka gaa jox victoire am quoi, moo daan Tony. Waaw, naka jox gaa jox victoire Jackson 2. Waaw, mooy loolu noonu. Ah, daa teg fes, jël bu rëy la, jël bu, waaw, jël bu nice. Billaahi, gaa dañ ko jox victoire. Jackson 2 dugal na recours, maa ngi waa CNG na ko jox victoire am. Boo xoolee bu baax, Tony daa teg fes. Di ñaanal ñëpp jàmm, ah, di wax Yàlla na Yàlla suturaal ma ñu dem incha Allah. Le 6 mars, waaw, incha Allah.
Ah mbokk yi, Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey, ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.